Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, ñu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaan jàmm, di ko sàkku seen, di leen baal àq, di leen baal àq, di nuyu waa groupe yëpp, di leen ziar. Tey la lundi le 15 septembre 2025. Fi ñuy commencé information yi mooy waa M23. Waa M23 ñoom, ginnaaw bi ñu defee offensive si yenn village ba nangu ko, actuellement ni ki jiite waa M23, ñu naan que Corneille Nangaa, moom dafa annoncé ni dafa bëgg, li mu bëgg mooy déployer combattant am yi pour ñu nangu capitale bu RD Congo, ñu naan que Kinshasa. Actuellement nii ki jiite M23 yi loolu la bëgg, te ville boobu di Kinshasa la fay dund si ni toll na si 15 millions de habitants. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Moom Benjamin Netanyahu, ginnaaw bi mu amalee réunion ak chef de diplomate américain ñu naan que Marco Rubio, moom premier ministre bu Israël Benjamin Netanyahu xamle na ni États-Unis ñoom neen di leen continuer di leen jàppale inconditionnel. Donc si la xasee pays arabe yi nga xamante ni ñoom ñooy ñaawlu attaques yi Israël def, si la xamle ni ñoom actuellement ni dañ nekk face ak terroristes yi nga xamante ni dañuy mensonge, maanaam dañuy wax lu dul dëgg, ba pare nekk nit ñoo xamante ni dañuy noono ak Israël, maanaam dañu bañ Israël, yëkkati seen bopp ci adduna bi, di xamle ni daal di wax loo xamante ni daal amul ci Israël. Te nee na ñooñu ay pays la ñu yoo xamante ni ña fa nekk ci ay musulmans, minorité bu ndaw la. Moom la déclaré, moom Benjamin Netanyahu, chef gouvernement bu Israël. Nee na nag relation bi am entre Israël ak États-Unis dafay gën a solide que jamais. Donc mi ngi remercier Donald Trump. Nee na Donald Trump mooy meilleur ami, mooy meilleur ami, mooy meilleur ami Israël aussi. Neen depuis que Israël, maam États-Unis di Israël ba léegi, président américain bu mas a toog biir Maison Blanche, Donald Trump moom moo si gën a nekk seen xarit. Waaw, ku nekk xam ne Donald Trump moom moo leen di jàppale si lu bëre. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Moom premier ministre bu Israël Benjamin Netanyahu dafay chercher pour transformer monde arabe bi zone influence. Ki xamle loolu mooy amir bu Qatar, ñu naan que Tamim Ben Ahmed Al Thani. Ci sommet bi, sommet extraordinaire Ligue arabe ak Organisation coopération islamique di OCI, sommet bi ñu doon amal Doha, si la xamle loolu que ni daal ñoom Benjamin Netanyahu dafa bëgg a soppi monde arabe bi, def ko mu nekk réewu influence. Maanaam li mu bëgg a wax mooy que ni dafa ñoom Israël dañu yor seeni arme, bëgg ko di wane doole seen doole arme yooyu biir Moyen-Orient bi. Loolu la bëgg a wax moom amir bu Qatar. Nee na aussi liy dëgg mooy dernière année yi Israël dafa bëgg di intervenir si n'importe quel pays si région bu Moyen-Orient bi, si arabe yi. Te nee na loolu ñoom waruñu ko nangu, te loolu aussi dafa dangereux.
Non, actuellement nee na, habituellement nee na frappe bi aérien yi Israël defoon contre pays, contre réew bii di Qatar, nekk na loo xamante ni lu ñaaw la. Ba tey bokk na ci information yi, président bu iranien moom nee na dafa woo dirigeant arabe yi ak dirigeant monde musulman yi ñu nekk benn, mën a jàkkaarloog Israël. Neen Israël dafa bëgg di attaquer attaque yoo xamante ni dafa am ay loi yoo xamante ni daal daf si ñoom ñu ko siy jàppale mooy occidentaux yi ñoo ko si protéger loi yooyu. Neen nag nee na amul benn pays islamique boo xamante ne ni am nga mën nga mucc ci attaque Israël. Lenn rek moo mën a nekk mooy que ni ñu nekk benn, ñoom musulman yi. Neen attaque yi nga xamante ni amoon na Doha, loolu dafa xëtt bépp ligne rouge boo xamante tegaloon nañ ko Israël. Moom Masoud Pezeshkian moo xamle loolu. Mais arab yi nekk benn, loolu nekk benn ci jàkkaarloo ak Israël, won ginnaaw Israël, loolu bu amee dina ma bett trop, bu amee dina ma bett trop. Mais nag géopolitique mondiale moom, à tout moment lu ne mën na changer quoi. Ba tey bokk na ci information, moom Masoud Pezeshkian jot na gisee ak prince héritier bu saoudien ñu naan ko Mohammed Ben Salman. Nee nañ li mu waxtaan ak moom bokk na ci menaces yi nga xamante ni mi ngi présenté wu te Israël di ko amal ci Moyen-Orient bi ak monde musulman bi. Moom Masoud Pezeshkian aussi jot na daje ak président ak amir bu Qatar, di xamle ni daal ñoom ñoo ngi leen di jàppale contre attaque yi nga xamante ni régime bu Israël ñu amaloon na ko seen suuf. Ñoom nag waa Iran xamle woon na ni bu fekkee ni Qatar woo na leen pour ñuy jàppale leen, pare nañu pour jàppale Qatar, mais ci kaw Qatar dindi, maanaam jëlee kii waa OTAN yeeg américains yi nekk foofu yëpp mu jëlee leen fa. Nee na ñoom pare nañu, bu boobaa pare nañu pour aar Qatar. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Nee na Union européenne ñoom seen dernière passe lu jëm ci wàllu élection, waxtaan yi ñuy waxtaan pour Ukraine dugg biir Union européenne. Na Union européenne ne dernière réunion élection yooyu ñooy chapitre 11 moom lay waxtaane, muy lan? Waxtaan pour adhésion bu jëm ci wàllu Ukraine, maanaam waxtaan lu jëm ci wàllu mbayum Ukraine ak développement rural. Neen daal loolu actuellement nii moom lañu war a waxtaane pour lu jëm ci wàllu dugal Ukraine biir Union européenne. Ñoom nag waa Union européenne bare na ñi bokk ci ñoom li tax bëggunu, surtout Hongrie ak am na réew yoo xamante ni sax ñoom seen baykat yi réew bëggunu Ukraine dugg biir Union européenne, ndax neen dafa yàq marché bi. Même français yi tamit arrangé wu leen, mais il fallait que ñuy jéem a wane ni ñoo ngi jàppale Ukraine. Mais daal bare na si réew européen yoo xamante ne bëggunu Ukraine dugg biir Union européenne, mais am na ñoo xamante ni dañ ko wax ouvertement, muy Hongrie ak Slovaquie. Slovaquie sax temps mi ngi commencé di noyal, mais Hongrie moom dafa ni carrément du mas a bàyyi Ukraine di dugg biir Union européenne. Ba tey bokk na ci information, moom premier ministre bu Israël Benjamin Netanyahu xamle na ni dafa am source yu koy xamal ni Chine ak Qatar ñoo ngi organiser benn attaque contre réew mii di Israël.
Nee na nag mi ngi yëgal ñëpp ni loolu moom dina ci jël mesure bu baax a baax a baax, moom Benjamin Netanyahu. Ba tey bokk na ci information yi, moom Erdogan dafa xam ne ni monde musulman yi dañu war a, surtout Moyen-Orient bi, région bu Moyen-Orient bi dañu war a yeewu. Loolu la Erdogan xamle, ndax nee na escalade, surtout agression yi nga xamante Israël mi ngi koy amal, nee na loolu menace la, menace directe la si bépp réew bu nekk si Moyen-Orient bi. Nee nag ñëpp war nañu xam ni Benjamin Netanyahu dafay continuer massacre yi muy def biir Gaza, dina ko prolonger nag si raison yëpp, si moo xam nu mu ko mën a defee. Nee na responsable Israël yi dañ leen war a yóbbu si yoon, xamal leen droit international. Wala Erdogan xamle tey. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, ñoom iraniens yi dañu xam leen ne ni attaque yi Israël amal biir Qatar, loolu tax na ñëpp ubbi seen bët. Nee na grâce, nee na Iran seul mooy pays boo xamante ni am na capable pour résister, maanaam jàkkaarloog Israël attaque yi muy def, moom kese moo ko mën, moom Iran. Nee na menace su Israël nag durant guerre 12 jours yi, nee na tey Iran feer na si position bi mu amaloon, te pays yi nekk si Moyen-Orient bi yëpp war nañ si jël exemple. Ba tey bokk na si information yi, neenu américains yi dañ doon woo waa Corée du Nord pour daal ñu jéem a dénucléarisation bi nu doon, bi nu bëggoon ñoom waa États-Unis, maanaam daal dëkk yi am nucléaire yëpp ñu dindi seen nucléaire yi, daal ñu effacer nucléaire carrément si àdduna bi. Mais neen waa États-Unis bi ñu leen wooyee wuyuwu leen sax, dañ leen rejeté carrément, ñoom dañ leen rejeté carrément, ndaxte nee na ñoom balaa ñuy wax ak États-Unis daal dafay nangu statut nucléaire bi Corée du Nord yore. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, moom Syrskyi neenu limogé na deux commandants. Neen li ko waral mooy que ni ñoom dañu perte suuf seen doon aar, dañ ko perte. Loolu moo tax Syrskyi mi jiite force armée bu commandant chef bu Ukraine, moo loolu moom moo tax mu limogé ñaari commandant yooyu. Nee na limogé na Syrskyi, limogé na kii ñu naan Alexandre Syrskyi, limogé na Vladimir Solenko, moom mi nga xamante moo nekkoon chef bu corps 17e corps, ak Maxime Ketin, kooku neen moom ma nekkoon commandant bu 20e corps. Ñaari commandant yooyu yëpp moom la Syrskyi limogé. Ndax Ukraine am na commandant yoo xamante ni buñ demee ba xam ni seen soldats yi seen dund ñoo ngi si xottu gerte, da leen di mujj jox ordre pour ñu jóge fa. Léegi ñoom ñi si kaw, ñoom ñi nekk ci kaw, ñoom loolu du leen neex. Bu nu sañoon daal dañuy dem ba jusqu'au bout, ba ñuy wàcc daal, mais du ñu dellu ginnaaw si zone yi ñu doon aar. Ba tey bokk na si information yi, moom Benjamin Netanyahu neen dafa informé Trump que ni moom dafa am intention pour frapper kër waa Hamas yi nekk biir Doha. Mais nee na wa informé nag Trump Mais actuellement nii ñoo ngi ci, maaleykum salaam, actuellement nii ñoo ngi ci waxtaan bi entre Netanyahu ak Trump. Mais lu jëm si wàllu woowu nag, Trump ba léegi waxu ko waaw, waxu ko déet. Loolu la source bi xamle. Bu nu information bi nag, journal TASS moo ko génne. Ba tey bokk na si information yi, moom Donald Tusk dafa xam ne ni dafa am ñaari drone yu gis ñuy naaw si bâtiment gouvernement bu Pologne. Nee na nag drone yi neutralisé nañ ko, bu nu sukkandikoo si Donald Tusk. Nee na loolu noonu jàpp nañ si ñaari citoyen Biélorussie, arrêté nañ leen si cadre opération Indica premier, si benn opération boo xamante ni après bi nu neutraliser drone yi doon nañ ko amal, si la ñu jàpp ñaari citoyen Biélorussie. Moom premier ministre bu Pologne moom moo ko xamle. Ba tey bokk na si information yi, moom premier ministre britannique bi yor wàllu affaires étrangères dañu xamle ni dafa convoqué ambassadeur russe bi ne biir Royaume-Uni. Daf ko woo mu leeral que violation espace aérien yi Russie di def biir OTAN te mu amaloon ko Pologne ak Roumanie. Ñoom nee na loolu duñ ko mas a nangu. Royaume-Uni mais ñoom nee na ñoo ngi ñaawlu loolu Russie def. Ne Russie dafa war a comprendre que ni agression yi muy def day tax ñu gën a nekk benn, ñoom waa OTAN. Day tax aussi tamit ñu gën a déterminé wu si jàppale gi ñuy jàppale Ukraine. Si fàttali, drone Russie yi neenu le 10 septembre dafa am moyen lu toll ko 19 drone Russie yu violé woon espace aérien yu Pologne. Le 13 septembre de amoon na aussi yeneen drone yu duggoon biir espace aérien bu Roumanie. Zelensky sax moo ko xamle woon, si la xamle ni drone yooyu pénètre nañu environ 10 minutes, 10 kilomètres nekk nañ ko, daw nañ ko si espace bu Roumanie, te Roumanie si OTAN la bokk. Nee na ba tax na drone yi, ginnaaw bi ñu dawee 10 kilomètres si biir Roumanie, duré nañ fa lu tolloog 50 minutes maximum. Ñoom waa Roumanie nag, bi ñu jógee pour daaneel drone yi, neen drone yi dafa disparaître si radar yi, mënuñu ko woon gis. Ñoom loolu ma xamle woon. Donc fi ñu koy jeexale mooy Ukraine. Ukraine dafay jënd diesel si waa Inde, te mu nekk si jamono joo xamante ni ñoom Inde si brut bu Russie bi moom la ñuy jënd, brut pétrole bu Russie bi. Donc ñoom waa Ukraine nag neenu seen techniciens yi nañu xool ba xam de diesel boobu ñuy jënd dafa composé ak pétrole Russie bi wala. Nañ ko yóbbu seen laboratoire yi, xool ba xam Inde li mu leen di jaay dafay composé wu ak yu Russie wala. Ñaan Ukraine daan importé lu tollook 1019 tonnes diesel indien en de mois de août bi passé. Importé na ko biir Inde 119 tonnes diesel. Nee na 8 % si seen total, maanaam lu jëm si wàllu seen totalu diesel, ne 8 % ñu ngi ko jënd biir Inde, 18 % yi. Nee na avant début guerre bi, ñoom Ukraine ñoo ngi daan jëlee dieselu bi, maanaam si Biélorussie leen daan jëlee diesel, te diesel boobu dafa composé wu ak waa Russie. Ba tax na neenu en 2022 daal plupart si la ñu commencé dakkal seen diggante ak Biélorussie, di dem si yeneen pays di fa jënd diesel. Ba tax na nee na cours premier semestre yi, nee na année bi passé, Ukraine li mu importé si diesel toll na si 13 %. Mu nekk loo xamante ni dem na ba toll 2,74 milliards de tonnes métriques. Li am na benn kii bu ko waxoon sax que ni ñoom Mënuñu dem sans utiliser ressource Russie. Américains sax ñoo ko waxoon. Américains ñoo xamle woon ni ñoom mënuñuy dund sans, maanaam lu jëm si wàllu commerce bi, mënuñu wan ginnaaw totalement waa Russie. Ba tax na neen si leen xam leen ni bu guerre bi jeexee daal, liñ ne dinañ defaraat seen diggante ñoom Américains yi ak waa Russie yi. Donc mbokk yi, xam naa fii laa leen di tàggoo, di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi ma àndaloon si information yi yëpp. Cheikh Ndiaye, Ahmed Cissé ak sëñ Ablaye ak sëñ Saliou Thioub ak Ahmed Cissé, maa ngi leen jaajëfal baax a baax, di wax ni jàmm ak jàmm, yoon Yàlla sàmm, suba ak jàmm incha Allah.
Salaamaaleykum, maa ngi tuub de, maa ngi tuub bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, maa ngi jégalu waa kër gépp. Waaw, dama doon partager information yi quoi, jëlee ko ci kër gi doon ko yóbbu ci yeneen i kër. Waaw, doon ko partager, mais ma kose rek ndeke laalaal naa groupe bi. Waaw, mu wàcc waat, waaye maa ngi tuub nag, maa ngi koy jégalu de, maa ngi koy jégalu bu baax a baax a baax a baax, macha Allah.
Ziar bëgg si ne lépp cool. Waa ji, photo yi mu fi wàcce, ay ñi ay militaire Burkina lañ de. Gars yi tey liñ lakk citerne yi bëri na de, bëri na de. Xaw ma at jekku nañ gars yi, xaw ma, mais gars yi blocus total lañ fekkee. Dañ ni benn carburant dootu demati Bamako, benn auto carburant dootu demati Bamako ak seen bus yooyu jërë transport, ñoom ñëpp dañoo dootuñ dem. Tey gii militaire yi leen ko waawoon suba doon ñoon dem, mais gars yi dañoo daw de. Information yi du génn, dañoo daw de. Gars yi dañoo taal citerne, xaaj citerne yëpp gars yi leen a taal si àll bi. Gasoil baa ñu tuur si àll bi, taal oto yi, militaire dañoo mujj daw.
Ah, Mali moom kanaa avion de guerre amu fa. Ah, militaire kanaa amuñ ay avion de guerre sans hélico. War nañu ay avion de guerre. Ah, boo mënut am avion de guerre sax, nga wut ay drone. Ah, mais en tout cas daal, xam naa ne moom bu fekk li fay xew nii ak information yi génn nii moom musiba la, musiba bu naaru lay bu bon a bon la ci population bi. Yow maanaam citerne yi, société yi ko moom rek, loolu lii li fa xew nii rek bu amee amaat, société yooyu mën nañu daanu de. Te loolu musiba la, musiba bu bon a bon a bon a bon. Mais militaire bi moom, wax dëgg Yàlla, ah, xam naa ne ak ñii maanaam attaques yi ñuy def nu mu facile ak nu mu rapide nii ci kaw tali bi. Ah, affaire bu terre à terre nii sa waay, lii jëloon na sax camion citerne bu nekk gars yi takkal la bombe la wante nii bilaay bu la gars yi attaqué nara yàq sa matériel, xam nga nga sànni bombe mu explosé. Waaw, yow même boo ci dee sax garaaw, barki Yàlla. Mais lii dafa ñaaw quoi, yàq bu xaraam bii nii dafa ñaaw, dafa ñaaw trop.
Ñooy Bamako daa commencé manqué gasoil sax. Gars yi frontière yëpp, muy oto bu jógee Burkina ak Côte d'Ivoire ak yëpp, na oto citerne bu daw dañ ko taal. Yooyu ñi militaire yi escorté woon, mais gis nga waaw, yow mu taal oto yi de. Xaw ma nag ñoom ñoo gañe, xaw ma, mais ñoom daal en tout cas mujj nañoo daw wàcc fa oto yi, ñoom militaire yi ñoom mu daw wàcc fa oto yi de. Xaw ma nag ñoom ñoo gañe, xaw ma gañe wuñ, mais en tout cas oto yi bi ñuy départ ñoom ñoo leen escorté, te ñoo mujj daw wàcc fa oto yi, gars yi taal oto yi. Waaye moom information yi am ak li ñuy ak li am duñ ko ñëw, duñ ko wax. Ci dëkk yi moom ngeen ne dañoo am ay problème militaire, seen xaaju militaire yëpp gars yi rey nañ leen si àll bi, wóor na Yàlla. Dafay xewee saa yi métti na. En tout cas Assimi war na see wax de, seen yoon bon bee nga xam am na côté bu ñu commencé woon defar, wala gars yi ñëw taal oto yi, taal machine yi. Entreprise seen waa fa nekkoon sax ñoom dañoo mujj daw, dañoo mujj kii seen contrat bi. Gars yi kenn du fi defar tëli, taal lépp dem seen yoon. En tout cas war dañoo négocier gars yi de. Saa yi moom lii xew Mali nii moom dara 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 moo si neexut. Gars yi def Burkina, entre Burkina Niger, ba nga xam ne boo dem Niger mën ngaa dem ba Kayar taxaw fa, ka distance boobu boo xoolee ay cent quelques kilomètres la, mën ngaa dem taxaw fa un mois di xaar escorte. Ka escorte bu amee gars yi des fois dañ leen di kal. Waxuma laa nag yow fekkee yow bëgg a jugee fii Bamako, kaay Bamako, parce que 600 quelques kilomètres. Léegi yow ñu mën di escorter 100 kilomètres, c'est 600 kilomètres dañ ko mën a escorter tey ñu dem. En tout cas fan yii ni gars yi jugte moom lay xew Mali nii moom.
Neexul dara, neexul dara, neexul dara. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Xam naa ne moom bu kon ne ñi moom ñun ñi fa daan liggéey nii sax, ñun ñëpp suñu liggéey di yàqu. Ndax li ma commencé gis nii moom neexul de. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm rek. Xam naa ne Mali am jàmm moom mooy suñu jàmm ñun, mais metti na trop. Ah, yow ñii di xëy attaqué yoon suba ba ngoon taxaw Mali kay instant yi keroog maa ngi dégg kii mu naan Mali, armée Mali jënd nañ ay chars de combat yu bees ak yu kenn xamoon. Mali kay fi mu ne nii ba maa ñoom asumu leen la war a jënd tàng yow ñuy xeex ak yow mooy loolu. Ay blindé yoo xam ne ñooy transporter troupe yi ak ay drone ak ay hélico yi efficace kese, nga xam gars yi fu ñu taxaw génn nga fekk leen fa bombardé leen. Loolu laa si gis de ay drone, mais liy xew nii nii moom, ah, bu kon ne nii moom léegi ba ma ko am problème, ba ma ko day daan de. Dëkk moom carburant moom mooy doxal dëkk. Léegi bu gasoil duggatul moom neex de, bu gasoil duggatul usine yeeg yëpp carburant koy doxal. Bu carburant duggatul nag moom problème la. Li xew ni moom neexul, neexul fan yii de.
Waaw, lii moom dafa ëpp moom, wax dëgg Yàlla. Ah, mais Mali bu demee ba capital bi nar a manqué ay gasoil moom, sa waay, réew bu amul port, sa waay, lii moom bàcc ci Alxuraan. Ñun doo jël biir ci bu dul jeex, sa waay, nga jënd ko ay drone, sa waay, li ngay militaire yi au lieu que ñuy escorté oto yi ak ay oto, sa waay, def convoi, ah, doo jëbal ay drone yi escorté oto yi, ah, di dem va et vient, va et vient, va et vient ba keroog oto yi di yegg biir ba mu sa waay, maanaam lépp lu nekk luy yër, maanaam ak 30 kilomètres, 50 kilomètres, du xam nga drone yi mën koo détecté, sa waay, raafal foofu noonu yëpp. Soo ko defoon benn 6 mois, barke Alxuraan karim, xoolal terroriste bi, benn terroriste dootu wàcce ci kaw tali bi. Yaa war a koj ay oto yi yoo xam ne dañoo yeb ay essence, ay gasoil. Waaye nga bëgg jël bu dee nekk bu nekk élément militaire rek ngay yebal ci kaw tali bi ak terroriste yi. Waaye te militaire dañuy jeex parce que ñi ñëw kenn xamul ay sànq lañ ne, kenn xamul fu ñuy jógee. Terroriste yi maanaam xeetu moto yu ñu yor noonu ci àll bi, moto yooyu moo jëmal militaire yi. Seen moto yooyu dafa gaaw comme ngelaw, ba pare te dafa am garantie quoi. Seen moto yooyu ñoo jommal gars yi. Moto yooyu amul xalaat. Yow saa yi moto yooyu man ni gars yi def ba trafic ko ba mën koo dugal ci biir àll bi, man loolu moom a gën a yéem man. Waaw, neex ba neexoon, mais population Mali bi ñu ngi dund lu métti, lu métti la ñuy dund, lu métti. Seen moto yi ñoo raw seytaane. Waaw, moto yooyu dañoo gaaw trop, ba pare am capacité, dafa am doole. Waaw, buñ duggee ci àll bi doo leen gis. Xoolal pour ñu wàcc def attaque day facile si ñoom. Waaw, day rapide. Waaw, ñu yegg si kaw tali bi. Ah, moto yooyu daw 100 kilomètres day dara ci ñoom. En tout cas Mali saa yi, Mali moom feeg amuñu ay drone yu baax ak ay radar, saa yi mënuñoo xeex terroriste yi. Élément kese ak seen oto yooyu, seen pick-up yooyu man.
En tout cas métti na de, métti na trop. Wóor Yàlla métti na trop. Ah, yow fan yii yow gars yi fii def attaque, fu ñuy def attaque yow foo xam ne parce que yow moom ak seen base militaire yi diggante yoo xam ne yow gars yi attaqué seen base militaire yi wala ñu ñëw ba jub base militaire ay 15 kilomètres, 20 kilomètres taxaw samp fa di arrêté ak ñi ngi yu wàccee. Neen léegi ku ñu fi jàpp nga dëkk région de Kayes dañ lay rey. Nee ñu waa région de Kayes moom dootoo leen génn, ñoom loolu lañ leen wax moom, région de Kayes moom dootoo leen génn dem Bamako, ku ñu ci jàpp nga yor carte d'identité boo xam ne région de Kayes dañ lay rey. Ndax attaque bi ñu fi amoon fële mooy attaque bi ñu fi defoon fële si frontière bi, que population Kayes bi xëyoon génn di vidéo jihadiste si naan ñu ngi nii. Gars yi jàpp, xam naa loolu lañ leen mere. Nee dégg moom région de Kayes moom kuñ ci jàpp ñu contrôle dañ lay rey. Mooy loolu. So naka sa convoi bi dafay bëree seteme bi teewul gars yi koo kar te convoi bi militaire yi leen koo baaxoon. Boo xoolee militaire bi def convoi di am ay hélico yooyu si kaw, mais mooy loolu yombut de. Ngeen yaakaar noonu la yombee noonu, xam nga àll bay sant yi ñax yeeg bëreeg yooyu. Waaw, xew Mali sant yi neexut de.
Waaw, salaamaaleykum groupe bi, ñuy siyaar ñëpp, ne ñëpp ko bu suuf. Waaw, réew bi Mali la wax, Mali mooy xam nga fan yee jaadi si daa am dëkk yu waxoon nañ kaa nangu, muy ñaari dëkk xaw ma ñoom la gaay yi rey ni jaadis yooyu teg leen si oto yi di wër si dëkk bi. Benn marié bu ma nekkal fii moom ko envoyé, parce que ñoom vidéo yi liñ si yor sax ñun duñ ko am, ñun duñ ko gis seen groupe. Nee na gis nga ko, li ñu rey moo nekk noonu 187 personnes moom la rey si jaadis yi.
Convoi bi ceexaan waru ko escorté, ceexaan waru ko escorté. Ñu escorte bi sax avion waroon na ci mën a bokk, waxuma la drone, waaye avion ci moom waroon na ci mën a bokk. Di alal jurul jeexlu ci ak kaw suuf. Yi nooy bàyyee ay xale dem di ko xam nga di kar li sawaay, ah, amoo benn intervention bu xamante ni cam. Ay wallaay taala, Mali dañuy font barke Alxuraan.
C'est 180 personnes lay rey si jaadis yi moo nekk noonu. Après ñu teleen si oto yi di wër ak ñoom si dëkk bi, suivre leen def si tableau bu rouge boobu. Xam naa bi pa moom la si gaay rey bëri na loolu, jekku nañ leen trop. Wante bi yóbbu Mali moom mooy ñi daanoon Xaddafi rek, ñi daanoon Xaddafi ak Mali ak Burkina ak Niger rek ñoo leen ko yóbbee. Président France boobu xaw ma président Amérique bi xaw ma kan ñoo daanoon Xaddafi. Xaddafi tamit boo xamul tax damu lëkkaloo mel ni Siin ak Russie. Lu dégg naa boo mu ci Russie gannaaw boo Russie xam naa ne xamul tax gaay yi seetaan lu ñu mel. Russie boobu tam lu tax mu seetaanoon Xaddafi man jaaxal na te boo nekkul ci guerre, nekkul ci dara. Ndax damay xalaat mbaa nekkul affaire wujj. Gannaaw Russie mi ngi jaay pétrole, Libi di jaay pétrole. Si nekkul tamit li mu si jubloon mooy Libi daanu mu mën a jaay pétrole Italie. Xaw ma nag, sama xalaat laa wax rek, affaire wujje ak affaire intérêt li lay xalaat. Libi de li gën a rëcc seen àdduna ñëwi tamit de mooy deewu Xaddafi. Libi dañ ne ba lal àjjana noonu na li du àjjana, dañ xool beneen àjjana fekk sawar lañ jëm. Parce que moo xam ne Russie doole yi mu amee te ba moment boobu nekkul ci guerre. Wax dëgg Yàlla, te ma dégg ne Libi moom la àndaloon Xaddafi, mu seetaan ba muy daane Xaddafi te mu yoroon doole lool te nekkuloon ci guerre. Xaddafi ki foofu mu palaane rek bu dafa waroon ànd ak Siin. Siin tamit moment boo xam naa pare wutoon. Siin moom mi doog a pare jamono bi ñu toll nii. Daanu Xaddafi daal bokk na la mu gën a métti ci Afrique.
Salaamaaleykum waa Sen Info, siyaar naa leen. Ah, Israël day bu dee nit te am jom tey xalaat dootul dugg ci xeex ak Iran de. Dama xam ne xeexu 12 jours nga laati kaaf xeex boobu amul un mois te Iran li mu ko wax leer nee na ko mën ak yow 6 mois du ma dellu ginnaaw te lu ma laal du ma ko laalaat.
Ziar bi loolu ne lépp ko man mi jaaxal nañ kon ay pëndës rek solo lañ ñu di wax dëgg fa Yàlla mën nañoo noppal mais kon ay pëndës loo rey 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 bu subaa mel ne mosoo rey kenn rek.
Ñii ñoom bëri na di ñii ne lakk jaaxlu leen nii, ñii duñ mas a jaax de. Ñii ne heure bu gaa rey ñi nga gaa yi duñu rey bëri na, waaye ñii rey jaaxlu leen. Laa ilaha illa.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu siyaara ñëpp di baal àq ñëpp di baal àq. Xam naa musiba gënta rëy musiba gi bàyyeekoo ci ñi am fikr bi mooy ma bañ a tudd tur, waaye ñoom lislaam lu leen dar rek nasax geeg ñàkk itte geeg ñàkk pas-pas geeg lépp ñoo ko dugal ci biir lislaam. Ñoom ñoo fexe ba tënk xeli jullit ñi ba jullit ñi nekk di xiiroo ak di ŋaayoo ak di werante ka dàggasante. Nga xam ne Alxuraan sax dañoo teroon Nañu fala rafasa wala fusuuqa wala jidaal, lu lañu ko tere woon. Nga fexe ñoom fexe nañu ba dugal ko ci suñu biir, nga xam ne fu ñu nekk yii rek mooy suñu biir, te ñoom ñoo ko dugal ci suñu biir. Te lu maam li ñu wutale ak ñoom lu ñàkk solo rek moo ñu wutale, mooy dañoo wute école képp, waaye ñoo bokk jenn la, ñoo bokk lislaam ji. Nga xam ne kii daa déggee nii, kii déggee nee rek, ñu jàppe ne la kaneen nekk du dëgg, ñoom li nekk moo dëgg. Waaye lii musiba gënu ko màgg. Ah, di metti na loolu waay. Bu ko defee ñaan julli ñi julli ñi ca fekk ab benn waay bu am digg wu ñaaw ci diine moo waral lii. Ñi jàpp na ne ñoom li ñuy def lépp diine la, ci fekk lépp musiba la.
Ñii kay seex bi fekkoon leen fekk benn fataara wala boobee ñuy wax xaybar, yónnee leen benn fataar ak benn xaybar rek ci seen biir. Ñi kay moom ah.
Ma ne ko ñii lakk jeexul ne ñii dañoo bëri de, ñi bëri nañ de. Seydina Muhammad.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe SN, maa ngi leen siyaar baax, leen jox seen wàccuwaay, seen mbokkum taalibe Cheikh Sylla. Leen siyaar, siyaar waa groupe bépp bépp, di rafetlu xibaar yi, di siyaar sëñ Cheikh, maa ngi lay siyaar sëñ Youssou, ñëpp maa ngi leen siyaar baax a baax. Ah, man kay Mali moom xam naa daal am nañ cat daal, parce que démb maa ngi di benn waay bu ko xam comme que nee na moom afam ñoo xeet dañoo bokk ci armée bi, parce que bu leen gars yi naree faagaal bu ñu tes dajaloo, ñoom ñoo leen di woo pour ñu tasaaroo. Xam nga loolu tam ba tey pour nga régler ko day xaw a jafe. Fekkonte ne maanaam Mali yëpp dañoo àndandoo pour maanaam xeex ko, dana yomb a xeex. Waaye fekkente dafa am ñu bu nekk ci biir seen biir ñoo xamante bi, xam nga Afrique, man Afrique li suñ problème laa xam quoi, man suñ problème laa xam mooy lan. Yow fi ne tubaab bi booloo nan, ah, ñi ci nekk ay yéef rek, ñi ci nekk ay chrétien, ñi ci nekk ñeneen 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 ñeneen, ñëpp booloo nañ di ànd di liggéey. Mais ñun Afrique daal ñu taxaw daal bëgg na daal da loo xamante ni sëñ bi te xam nga ne maanaam sax ay ñi diine yi ñuy woote, seen diine yi ñuy woote kenn xamul lu mu doon. Yow ñii waxuma la seen ñi mel ni sax, est ce que ñii danañ julli sax? Maanaam bu jullee est ce que ñi seen yére yi sa waay yéen ngay toog di nga xool, waaye doo xam daal Afrique daal ñun lan mooy suñu problème daal. Daal xam naa daal problème am nañ ko daal. Yéema na de, billaay wallaay, Afrique daal am nañ problème daal.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe SCM Info International ñu ngi leen nuyu di leen siyaar. Sëñ Moustapha ñu ngi lay nuyu, di nuyu sëñ Cheikh Syll ak Sëriñ Wilane, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar, nuyu waa groupe yëpp. Mais sëñ Moustapha fët fët tàqaliwut mbaam ak noppam de. Xam nga da ngay xool comme Sénégal rek, rebelle yi nga xam ne bi arme bi di xeex ak ñoom, parfois ñu daw dugg Gambie wala ñu daw dugg Guinée Bissau wala ñu tourné waat ñëwaat Casamance. Mais xam nga bu ñu duggee Gambie mënoo leen a topp ba biir Gambie. Bu ñu duggee Guinée Bissau noonu, su doon réewum bandi sax yenn saa yi mu frappé si biir réew mi, bu ko defee bu juree coow benn yoon, buñ yeneen réew yi dañuy tëj seen frontière yi. Mais Sénégal moom réewum jàmm la. Heure bu dawee dugg si beneen réew, gars yi duñ def intervention entre si beneen pays, mais dañuy préféré bàyyi leen. Mali nag noonu la demee, parce que Mali boo xoolee Mali du réew mu ndaw de. Mali 1 200 000 et quelques kilomètres kilométrage la, nga xam ne ëppee na France trois fois wala quatre, bu fekkee matul cinq fois sax. Frontière ak neuf pays, nga xam ne côté Libye rebelle yi mën nañ fa daw dugg, côté Algérie sax moom si siir que moom ñoo ngi fay daw dugg, Mauritanie gii ñu ngi fay dugg, boo leen dàqee ñu dugg fa. Waaw, ak bëri nañ fuñ mën a jaar mën a làqatu. Même système bi ngay wax nii, boo xoolee Wagner yi doon nañ ko essayer mais réussirul. Parfois dañuy ñëw si benn village boo xam ne daanaka ay 30 habitants ñoo fi nekk, mais bu fa kenn dawee dugg, bu ñëwee xool wër-wër, gars yi nangu ñoo wax, parfois ñoom fu ñu jaar ak ñoom. Mais essayé nañ ko, bëri na ay bombardement yu ñu def yu bëri yoo xam ne daanaka jur na fi coow sax si communauté internationale bi, mais taxul mu réussir. Maanaam ñii ñoo naqadee xeex, parce que problème mooy dañoo bëri ay bàjjan. Waaw, boo xoolee OTAN gépp dañ leen di financé, di leen joxe arme. Bu yàggul yaa ngi doon dégg problème Ukraine bi, nga xam ñoom lépp lu salte rek ñoom ñu jël ko pour bëgg a def star Zelensky ba ne war na ne moom moo leen di financé, moo leen jox ay arme. Xam nga daa am loo xam ne moral moo ko du maye, parce que mënu dàqee ay quelques personnes lu mat cinq dugg si benn village nga ñëw rancé la ñëpp, loolu doo ko man parce que moral nangu ko. Moom kay lenn moom mën na nekk mooy Afrique yëpp ñu ànd nekk benn. Afrique daal ñooy booloo nekk benn, xam ne lii seen xeex la, parce que ñii mooy ñii tuddee seen bopp ay jihadiste, ñoom ak yahud yi ñoo bokk benn mètre, benn idéologie ñoo ko bokk, ñoo bokk lépp, ñoo ko bokkale, même pas-pas ñoo ko bokkale. Parce que boo xoolee yahud amuñ frontière, ñii tamit amuñ frontière. Tey buñ nangu woon Mali, bu subaa Sénégal lañu song, buñ ko nangu bu subaa ñu song Mauritanie, même Cap-Vert gi nga xam ne île la sax duñ ko fi bàyyi. Comme ni yahud yi def, ñoom pas-pas bu la pas-pas boobu la ñu am. Parce que ñun ñi ngi nii di xas arab yi, di wax ne ñoom Israël wax na leen ne grand Israël bi fii la commencé, fii la yem, ñoom ñëpp di seetaan comme song bu paree dem si keneen. Même ñii programme boobu la ñu am. Afrique de l'Ouest yëpp jàpp na ne ñoom ñoo ko moom, jàpp na ne seen suuf si maam la. Maanaam mbir yi dafa complexe. Gis nga li début bi mooy waa Al-Qaïda la woon, mais dañoo dem ba si biir tubaab yi récupérer ko, ñoom it am si intérêt di leen financer, di leen jàppale si xeex bi ñu nekk, parce que dañoo bokk benn intérêt. Mooy li ma leen waxoon léegi rek, ñu yow yi dañoo bokk benn xalaat, même nasaraan yi ñoo bokk. Léegi nag boo xoolee armes yi ñu am, parce que benn munition rek dafa cher. Nga xam tey boo nekkoon sa arme, tey boo jëlee benn munition tëb tëb tiire ko nii rek si ngelaw li, dana la coûter cher. Ñoom ñu mën a nekk si àll bi di ratatati, di yàq ay li ñu yàq si ay bal kenn xam nu mu toll, nga xam day coûter ay milliards. Moo tax ñëpp xam nañ ne Union européenne si boppam ñoo leen di financé wala OTAN bokk. Mais ñoom comme ni ñu ko waxee rek, koo xam ne yow amoo loo lekk, amoo loo naan, parce que tamit tey même boo fa demee Sénégalais yi nii ña ngi fa, nga dem Soudan, ay Soudanais, ay Ivoiriens, ñëpp fay dajaloo. Maanaam tey am na ñoo xam ne dem si gaal yi jàpp nañ ne moo leen may xaalis, mais am na ñoo xam ne ñoom jàpp nañ ne dem foofa moo gën a gaaw si am ñu am xaalis, parce que da nga fay am benn 200 ñëw régler say soxla. Problème bi nag mooy boo xasee bu dugg génn du génn bi du moo du yomb, nga tàggatoo yóbbaale sa xaalis bañ bàyyi la yombul de. Boo fa demee ne mën nga dund dund bi nga bëgg, waaw, mën nga di lekk di naan lu la neex, lépp loo soxla danga ko am. Mais nag après nga dugg ba ne da ngay génn, yaa naa ne da nga dem ba am benn grade bi doo ko man, wala boog nga daw. Parce que affaire bi boo ko bëggee jàngat, boo ko tënkee si benn affaire rek doo dem. Maanaam da nga koy généraliser, da nga koy séddale pàcc par pàcc. Boo nee tubaab yi ñoo ne seen gannaaw, wax nga dëgg, mais boo ko waxee kese du doy. Mais da ngay wax ne tubaab yi ñoom ñi ngi seen gannaaw ba pare am na tamit xeexu xeet, parce que boo xoolee daanaka benn xeet ñoo fa nekk. Doo fa dégg séeréer buy làkk, doo fa dégg joolaa buy làkk wala olof, déedéet. Parce que ñoom seen kilifa da doon arab arab lu, mais bi nee ba si biir xam ne du arab waaye ëppal la. Léegi nag tubaab yi ñoom dañoo garaaw, ñoom dañuy maanaam mentalité nit ñi la ñu xool, parce que xam nga pël ak naar daanaka ñoom si àll bi la ñu gën a dëkkee, ñi si ëpp bokk 90% yi, parce que seeni jur a tax dañuy tàmm àll, mën nañoo fanaan si àll daanaka weer du leen wàññi dara. Mais tey ki nga xam ne ab olof la wala ki tàmm kër, boo ko jëloon yóbbu ko sa àll ba quelque temps rek day mel ni koo xam ne daa dugg si oto di neer wala ku nekk si biir géej gi te mosul dugg si géej, day commencé am problème, day wéet psychologiquement. Léegi nag ñoom dañu xool, Yàlla da leen may, dañu xool ñi nga xam ne tey, parce que ñoom ni ñu mën a nekk si àll bi yàgg fa, di fa fanaan si ngeer yeeg si lëndëm lëndëm yeeg yooyu, nga xam ne ñoom seen plaisir la, parce que dafa mel ni sa ku nekk si biir dëkk. Moo tax ñoom ni ñu mën a dundee foofu noonu, keneen du ko fa mën a dundee. Te Mali amul moyen boo xam ne ay porte avion, ay yenn moyens yi nga xam ne Russie am na ko, parce que Mali boo xoolee bu may Algérie moo ëpp si Afrique, réew mu rëy la. Xam nga Tey ku mel ni Russie moom réew mu rëy la, mais am na moyen bu mën a déplacer chaque temps, mën a régler ji. Tey bu fa am ay rebelle amoon, mais Mali amul moyen boobu noonu. Am na zone yoo xam tey bu fa lu mel noonu amoon, Mali daanaka amul accès sax, maanaam amul moyen sax pour mën faa dem, wala boog dana jël temps bu bëri. Moo tax affaire bi neexul lijjanti de. Affaire yëpp daal ñoom buñ fekkoon ne jubóo na nekk benn moom, bu waa rek la ko dana yomb, waaye fii ak français yi ñu ngi ci biir. Waaw, saari Alassane Ouattara yeeg ala xam yi Franc jaar seen si ñoom di leen defloo yenn yi day doy waar de. Waaw, si Moustapha, waaw, lu nga wax noonu si jamonoy Abdou Diouf mooy jamono yi comme effectivement bu nee ba jekk rebelle yi, gars yi yolomal leen ñu dem. Loolu ba léegi boo xoolee moom moo amoon Niger. Général Tiani boo gisee mu coup d'état woon, loolu bokkoon na si, parce que dañ daan dàqee ñu ñaan ay jihadiste, suñ demee ba cercle leen wala ba jàpp leen sax ba tëj leen seen kaso yi, ñu am 2 fan 3 fan ñu bàyyiwaat leen. Dernièrement bi ñu demee ba jàpp seen chef bi, seen chef bi jàpp nañ ko ay yoon, mais dañ koy bàyyiwaat. Léegi moom bi nga xamee ne njort na ne affaire bi si kaw lay jógee, si la defee enquête am ba mu leer ko naññ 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 ne gouvernement bi si boppam, président bi si la bokk ak ñi ko wër, ñoom ñoo doon buñ jàppee gars yi, ñoom ñoo leen ñooy wate ne bàyyi leen. Ba mu demee ba leer ko nag, loolu bokk na si tax mu coup d'état, parce que dafa bindoon benn texte bu gudd, texte dafa maa réer, mais konoon su ma ko indee liir ko boobaa da nga gën a comprendre que ne comme li ngay wax jamono ju ñun ba léegi moom mooy am Afrique. Moo tax Afrique defar ko du yomb, parce que seen état yi ñoo leen war di leen coup d'état, di leen jaay. Niger moom loolu moo fa amoon, seen état ba si boppam moo daan ànd ak terroristes yi di leen jàppale, dañuy rey soldats yu bëri, ñee bu ñu leen jàppee 3 fan ñu bàyyiwaat leen. Parce que boo xoolee général Tiani bi muy def coup d'état bi, période boobu noonu dafa xawoon a jaxasoo, xawoon a critique, difficile si moom, parce que defoon nañ élection, defaat élection, léegi ñu coup d'état woon ko mu rëcci, moom mu coup d'état ko mu réussir. Ñu bëggoon wax ne Niger léegi dafa ñëw si démocratie daal, léegi ñu ngi wate di teg nit. Léegi bi ñu ñëwee coup d'état nag, nit ñi commencé woon saari RFI yeeg comme médias yi français yi commencé jëwlise si la leerloo nag lan moo taxoon mu coup d'état. Si la ko defoon benn texte bu gudd, expliqué carrément ni état bi àndoon nag ak terroristes yi ñi rey soldat yi guddeeg bëccëg, heure bu ñu leen jàppee 2 fan 3 fan ñu wax ñu bàyyi leen.
Barki Seexul Xadim, ñoom ñoo mën lu ñaaw. Léegi li ñaaw na, ñaaw na, xaram na. Ay millions nga ko yàqal borom te yoon nekku ci. Non, terrorisme baaxut, yàlla nañu yàlla musal ci ñu waay.
Jàmbaar naka mu nice school, mais négociation mënut a ñàkk. Loolu noonu président yi doon def moo tane li xew léegi Mali. Léegi ñoom président yi, léegi ñoom ñi toog fi léegi loolu lañ bañ. Léegi loolu moo waral problème bi. Léegi Mali ngi nii, Niger ngi nii, yow yaa ngi fay dem. Est-ce que xam nga instant yow Niger li ñuy dund, façon métti na ñu ngi koy dund seen dëkk bi. Da ngay dugg seen frontière, daw ay 50 kilomètres fu seen douane daan nekk, tey doo fa gis. Da ngay dugg tey frontière Niger Burkina, daw 50 kilomètres, 40 kilomètres, doo fa gis douane, doo fa gis ko fay taxaw. Ah, gars yi di fa dugalee fraude nu mu leen neexee, jihadiste di fa circuler nu mu leen neexee, ni benn militaire dootu taxaw si frontière foofu. Ah, léegi ko bu ñu daan négocier, bu ñu mosaan jàpp si gars yi ay chef, gars yi négocier ñu bàyyi leen. Moo waral gars yi daan ñëw, gars yi daan ñu def yenn politique si Mali. Tey ngi nii, tey ñu ngi nii, tey ni léegi seeta na gasoil dootul dugg biir Mali. Mali luñ si mën ni gasoil léegi dootul dugg biir Mali. Képp kuñ dëkk nga, képp kuñ jàpp nga dëkk région de Kayes, bu ñu xoolee sa kattan dañ lay rey. Ah, ñu ngi nii commencé taal seen setane yi fi ne Bamako mi ngi commencé am problème carburant. Bu yàggee fa état bi jëm, état bi day mucc daanu. Des fois il faut ngay négocier, des fois négociation mën see ñàkk. Casamance rebelle gars yi daan négocier, dañ daan jàpp ay rebelle, gars yi négocier, gars yi bàyyi leen. Bu ko defee ñoom it yenn affaire duñ ko def. Mais léegi ñoom bu ñu bëggee taxaw ni ñoom coûte que coûte ñoom duñ négocier, gars yi duñu kii. Léegi gars yi jàpp si ñoom. Léegi fi mu ne fan yii am na benn compagnie, am na benn compagnie boo xam ne jihadiste dugal na, am benn compagnie ay caporal chef ak yëpp si nekk. Du compagnie SP compagnie, parce que compagnie global la jihadiste si jàpp yóbbu leen si àll bi. Biñ leen voulé woon ñoom ñu naan ñoom nañ na asi mu dimbali négocier ndax ñu mën a gisaat seen njaboot. Yow léegi yow président nga taxaw yow doo négocier, il faut ngay négocier. Guerre moo mel noonu. Tey Russie yi nii tey li muy nekk ak Ukraine ennemi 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 ennemi, des fois mu jàpp ñoom dañuy négocier ñu bàyyi leen, loolu mën ta ñàkk si réew.
Guerre yow boo bëggee ne man léegi man du ma nu américain yaa ngi nii, des fois ñu jàpp ñoo xam ne gars yi ñu négocier, gars yi bàyyi leen. Russie tamit des fois mu jàpp ñoo xam ne dañ naan ñii acte bi ñu leen jàppee, kii da doon kii Russie ko yebaloon benn dëkk Allemagne ñuy rey nit wala dara, gars yi jàpp, gars yi dañuy négocier, jàpp seen nit ñu bàyyi leen. Mais yow boo bëggee ñëw doo négocier. Mooy loolu la tey moo waral problème bii tey ñu egg si fii. Tey Niger yi nii tey seen dund bi fay jaar, saaku ceeb bu doon jar 25 000 tey boobu demee parce que day jar 50 000 biir Niger. Commerçant yu bëri ñu ngi daw biir Niger jugut, dara amatu si dëkk ba. Ndax instant yi benn buntu lañ am daanaka bu seen dund duggee li si ëpp muy ñoom ak Burkina. Kat ato yi ñuy dem taxaw foofu lu mat un mois, 2 mois di xaar pour gars yi escorter leen pour ñu mën a dem dugg biir Niger. Dañuy mujj obligé militaire Burkina ak militaire Niger def benn convoi, que heure bu ñu génnee convoi gi, bu ñu génnee gars yi tas convoi bi, rey si ñu bëri yi, ato yi ñu taal ko, yi ñu yàqu. Dem na ba chauffeur man mi nañ fa daan dem, mais kenn nangootu faa dem, chauffeur yu bëri nangootu faa dem. Mais des fois il faut ngay négocier. Dañuy yaakaar président yi fi nekkoon dañoo faible moo tax ñuy négocier. Ñoom lu ñu doon wax ay président yi fi nekk dañuy négocier, gars yi ñoo faible moo tax jihaad yi am. Tey ñoom bi ñu fi toogee tey la jihadiste ëpp doole. Tey Burkina seen territoire bu mat 60 % mu ngi ci loxoy jihadiste. Ba fii may wax ak yow nii ñoom mënuñu see récupérer dara. Tamit il faut que négociation mën ta ñàkk. Tey ñun ñu ngi nii tey ñun chauffeur Sénégal yi tey fii di daw tey dëkkee tey boo gisee ñu si wax di sonn tey muy Mali muy Niger, tey bu ñu amul jàmm ñun ñii suñu liggéey mooy yàqu na. Parce que Sénégal fii tey li fi nekk si daw camion, bu fekkoon Sénégal kese lañu yaakaar mooy seen transport, booy boo ñëpp dem daggi seen oto ferraille. Ndax Sénégal amul transport, amul transport bu baax, amul fu oto yi mën a liggéey bu baax. Mali kese lañu yaakaar. Moo tax ñun bu ñu sañoon Mali day am président boo xam ne day mën a taxaw, ñu toog ak gars yi si table guerre, si table la ñuy toog négocier ko, ñu xool lu mën a nekk ñu def ko, ñun ñëpp am jàmm. Mais lii jëmale Mali kanam, day delloo Mali ginnaaw. Kën lii ñuy bëgg a xeexee ni état Mali du si mës a am ndam. Ah yow président bu taxee naan ay ñun Mali duñ fa organiser élection tant que demuñu ba territoire Mali yëpp fu nekk ñu mën faa samp bureau de vote. Yow koo xam ne yow président bi wax la, yow koo xam ne avant ngay judd sax yow Mali nekk fépp lañ mën a samp bureau de vote, nga bëgg a taxaw ni man tant que ay Burkina yooyu nga bëgg a taxaw ni man tant que dew ma ba sama dëkk boo xam ne village bi gën a sori sax dañ fay samp bureau de vote, tant que loolu amul kenn du fa def élection. Kon koy loolu mooy sama dëkk man naa fa toog buur ba dee. Ndax yow loo xam ne avant yow ngay judd, yow mi koy wax avant ngay judd sax yow loolu amul woon, yow tey nga bëgg a taxaw na nga koy imposer. Loolu mooy naa toog sama réew ba keroog may ma dee wala ma dee wala ñu rey ma wala ma màgget ba dee, mais du ma mës a jug ci bopp réew yi. Loolu jëmalul réew kanam, dañu waxante dëgg. Seen xeex bi dafa complet. Am na benn genre xeetu bambara, xaw ma ñan kii lañ, ku xam Mali dafa daw. Des fois da ngeen gis àll bi ñuy taxaw yor seen armée yooyu, boo ñëwee den may ay téeméer ay 1000 francs ñu yëkkati la buum jàll di buddi. Ñooñu ñoo pëli ñoo départ ñoo commencé am problème, ndax ñooñu ñoom si àll bi la ñuy nekk, pëli si àll bi la ñuy nekk. Léegi ñoom di imposé bu pëli ñëw di sàmm, ñu commencé xeex ak pëli. Que pël tamit ku ko xam-xam ne pël si àll la nekk di sàmm, mooy groupe jim bu bees bi mujjee formé, ñoom ñoo mujjee formé si groupe ji. Léegi nag ñoom bi ñu amee ñooñu problème, ñu commencé xeex si àll bi, état Mali saa mu ñëw atte, mais mu ñëw farak mbokk bambaraam yooyu, gars yi tey pël yi rey si ñu bëri. Léegi pël yi seen mujj jóge ñoom daa dem branché wu si groupe jihadiste yooyu, ànd ak ñoom, gars yi jox leen ay armes formé ñu comme ñoom ñu génn si terrain bi commencé di xeex. Ñoom la instant seen combattant ñoo ngi koy xayma 7000, 10,000 combattant. Ñoom waa groupe ji yi di oto yi nga gis ni ñu koy taal nii, ko bi ñu formé ñoom yàggut daanaka, bi ñii ñëwee ñoom seen formé seen groupe bees boobu muy groupe jim. Mais tamit am na xam ne il faut que ñoom ñu toog xool nan la ñuy wax, ñu xool nan la ñu koy négocier, ñu toog négocier ko, ku nekk am jàmm. Ndax Mali bu amul jàmm, ñun ñi Mali bu amul jàmm, bu ñu yaakaaree Mali bu amul jàmm Sénégal day am jàmm, la ñuy wax suñu. Ndax Mali bu amul jàmm Sénégal da koy yëg bu baax, muy dëkk yi ñu frontière bu ñu amul jàmm. Ndax boo xoolee tey Afrique tey de l'Ouest fii tey bagage yu bëri tey mi ngi fii tey côté boobu la jógee, ay Nigéria ay yooyu lay jógee, camions yi dem di ko fa jëli bagage yu bëri. Tey bu fekkee tey mën na dem na ba tey ba Mali kenn oto mënatu faa dugg, kenn mënatoo dem, amul jàmm, ñun ñëpp ko yëg. Moo tax te war a toog si table ñu xool lii yoon ñu def ko. Mais lii nii boo indi woon armée monde bi yëpp mun ñoo tee gars yi def li ñuy def ci attaqué yi, def seen sabotage yi, kenn mënu si dara. Négociation rek moo ko mën a jeexal, mais du force du dara lu ko mën a jeexal.
Ah, en tout cas war nañoo teg table rond ñu waxtaan de. Instant bi nii nit ñi sonn nañ de. Te fi noonu bambara bu njaax dañuy daw dugg biir Sénégal de, ñu mën a dugg Mauritanie dugg Mauritanie, ñu mën a dugg Sénégal dugg Sénégal. Lii moom nekkul sécurité bu tax ñuy wax dëgg Yàlla. Taal oto guddeeg bëccëg, ah danañ ko sa wër si moom xam naa dañ ci gën a sonn. Xam naa ne Sénégal li fi xeetu camion yëpp buñ bëggee ne duñ duggati Mali moom, Bissau gi sax, Bissau gi mooy loolu, oto yëpp xajuñ fa, dana doy waar de moom.
Waaw, loolu sa problème bi. Ñun Mali gi moo Mali gi am jàmm moo ñu gënal dem États-Unis fuuf ñu toog fii di liggéey. Wóor Yàlla moo ñu gënal kaay visa États-Unis kaay dem tukki.
Ak ñun fii ñun suñu teraanga nekk lañu fi am, gëm nañu buñ demoon Europe sax mën ñu ko faa am. Kon nag ñun Mali moom dañuy ñaan Yàlla mu am jàmm. Mais dem des fois dañuy politique yoo xam ne taxaw fii wax naan armée bi mi ngi rey fii, que lii am si la terrain ak li am ça fait deux. Daw xoolal gars yi citerne yi dem bi ñu leen attaqué taal leen depuis dem ba tey, gars yi kañaara benn oto mënut a jàll, gars yi ñu baare yoon. Ah, depuis dem ba tey buñ jógee fii gars yi armée bi lu leen neex la ñuy bind di gëm la population bi, waaw rey nañu gars yi, duma nañ leen fii, def nañu fii, que ñoom liy am sur le terrain ak li ñuy wax ça fait deux. Ah tamit mooy loolu quoi. It boo mënul day wala boo mënul sax nga ni mënuma, nga jox keneen mu ñëw ñu xool. Ay taxaw fii di gëmloo say askan la nekk waaw jihadis yi nii nii ak nii dugg na fi génn na fii. Yow dëkk bu am kii say citerne ñu taal leen depuis démb ba tey gaa yaa ngi fa taxaw. Ba tey jii sànq may wax am na sa njaay taxaw ñu ne ba léegi ñu ngi taxaw si àll bi kañaar fa mun ñoo dem. Ah, depuis démb ba tey yow dëkk bu am nga ne am nga arme. Dafa Mali si boobu muur yi dafay yaatu. Boo xoolee yow côté Kidal bi nga xam ne fa la militaire CEDEAO yi ONU yi nekkoon, ay français yeeg sénégalais yeeg togolais yeeg gambien yeeg yëpp nekkoon. Léegi bi ñu fa jëlee, bi ñu fa jógee, léegi armée Mali seen armée yi nga xam ne seen militaire yi nga xam ne ñooy professionnel dëgg ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a aay, mooy seen commandé yeeg seen force spéciale yëpp, ñoom ñu ngi zone boobu. Léegi fii diggante bi ay kaay fi nga xam amuloon problème, léegi ñu jël seen boy recrue yu bees yi nga xam ne liñ ma taree bëriwul indil leen fi. Moo tax gars yi dañ fët ci àll bi di def lu leen neex que mënuñu si dara. Que fële ñu nekk bu ñu fa jëlee seen force yi nga xam ne ñoo gën a xarañ, ñoo gën a ñoo dàq xeex, bu ñu leen jëlee côté Algérie si nord fee, bu ñu leen génnee fee gars yi ñëw attaqué waat foofu. Loolu mooy problème bi. Ay soldats yu doy ñu mën a couvrir seen réew bi la ñu amul. Mali si boppam moo rëy, dafa yaatu, dëkk bu ndaw. Ay problème bi de rey ñi ñoo pare naan allahu akbar yu kenn xamut, mel na yow ñi ngay topp di rey Yàlla de see ànd. Mooy loolu métti na de moom. Yàlla nañ Yàlla defal jàmm rek. Man de heure moo jullee loolu laay ñaan, Yàlla na Mali am jàmm, Yàlla na gars yi dem ba juboo, affaire xeex yëpp jóge fa. Mooy loolu, Yàlla defal leen jàmm, gars yi dem Yàlla tourné seen xel, mais ñoom it nañ jéem a fexe toog si taal waxtaan. Fi mu ne ñaaru kii boobu moo fa xas a am. Bambara yi ñoom jàpp nañ ñoom gayen pël yi mooy loolu, pël yi tamit jàpp ñoom dañ leen a xeeb, boolewuñ leen ci dara, ñoom it ñu mujj fépp daal. En tout cas yéeme na de.
Ah, man daal li ma jàpp ne mooy solution bi, gannaaw suñ borom moom du ñëw moom, suñ borom moom lépp loo man sa sàggante tax defoo ko wala sa mal organisation, mal organisé, moom du ñëw di la ko defal. Loo mënul kay la lay defal. Lii nag moom mën nañ ko, mais ñun suñu sàggante la, moo tax Yàlla dañuy seetaan. Leen nag moom xaj na bu ñaanalee Russie daal, incha Allah mu génn victoire bu set wecc si guerre bi mu guerre ak Ukraine, nga xam ne dana am jot jotu ay Burkina ak Mali ak Niger. Bu amee seen jot rek, situation yi réglé, parce que bu boobaa dana ñëw defal leen ay satellite, même satellite yi dana ko tourné jëmee ko fi, jox leen ay missile longue portée, nga xam ne boo toolee capitalu Mali, rebelle ya nekk sa fond ba, daanaka 2 minutes nga mën leen a yónnee missile mu bombardé leen avant ñu tasaaroo. Nga xam ne fu ñu jógee dajoo ñaari ñett nit nga gis leen, radar yi gis leen, nga sànni yónnee leen benn missile. Boobaa du jar sax soldaar yi di wàcc si ñuy xeexante, ñuy jàmmaarloo yooyu noonu. Man daal lu laa si gis, fexe daal Russie génn, incha Allah am suñ jot. Waaw, bu boobaa daal bu ñëwee bu ñu organisé, nga xam ne boobaa sax Mauritanie, Sénégal, Mali, ñoom ñëpp mën nañoo def former benn arme. Après Russie teg leen loxo, jox leen ay matériel. Man gisutuma beneen pexe moom, parce que Mali moom amuñ doole wax dëgg Yàlla. Xanaa léegi la sax, mais bu njëkk dàll yu ñu sol sax pour dem guerre yi, seen arme bi amuñ ko woon wala tenue yu baax. Dernièrement bi at yu mujj yi daal lañ xaw a am ay matériel bi leen Russie jàppalee. Parce que man jàpp naa ne Russie yi am na yéene bi de, mais daf ñoo talul wax dëgg Yàlla, dafa am lu ko doy sëkk. Waaye bis bu demantee ba guerre bee jeex ba mu am jot, jàpp naa ne affaire yi nii mu demee nii du ko demee.
Ama xeexu sabotage dafa yomb, xeexu sabotage boobu moo yomb. Ma ngi mel ni Ukraine rek, Ukraine yi nii di dugg biir Russie di fa def ay sabotage ak yooyu, que gars yi mënuluñ leen dara, dafa def ay sabotage ak yooyu. Xam nga xeex ak koo xam ne day taxaw jàkkaarloog yow moo yomb na, mais xeex ak koo xam ne doo ko gis, day génn def sabotage, loo ko mënoon. Mali tëli yi baaxul, yoon yi baaxuñu, loolooy problème, yombut de.
Yàlla na si Yàlla def jàmm rek. Kon si wàllu moom Yàlla na jeex, Yàlla na ko fi Yàlla yemale rek. C'est que loolu mooy problème bi nag. Xam nga tey fi mu ne boo xoolee Mali, seen combattant yi gën a, seen force yi gën a dàq a xeex ak combattant russe yi fi nekk, ñoom ñëpp ñu ngi si nord bi, ay Kidal ak yooyu. Xam foofu lañ nangu territoire. Léegi nag seen zone bi nga xam wàccuñu ko, léegi nag gars yi dafa am, léegi nag xam nga zone bee ñoom naari lañ fi doon xeex. Léegi nag groupe bi fees, groupe jim bu bees bi génnaat muy pël yi, léegi nag ñoom ñoo nekk nag zone bi di ko lëmb. Kon léegi nag Mali seen force spéciale yi nga xam ne ñoo ko gën a xarañ ak waa Russie yi, léegi ñoom bu ñu jógee zone Algérie bee ñu nangu woon, bu ñu fa jógee ñëw fii di jéem a dimbali si ñii, gars yi duggaat fële. Loolu moo tax affaire bi yomb, affaire yombul de, yombul de.
Waaw jërëjëf, ñoo ngi ziar baal fi jàmm nag fi baal fi tawfeex, alhamdulilah. Waaw, man dama doon laaj maanaam gars yi tamit, maanaam lu tax ñoom jéemuñoo contact Siin quoi, comme waa Siin ñoom bari nañ te bari nañ matériel, xam nañu affaire bi. Maanaam est-ce que tamit affaire du jaar tamit léeg-léegi yenn africain ñu jéem a def noonu, maanaam jël a collaborer waa Siin, ñu ñëw garder leen seen territoire tamit. Ah, comme si Siin moom Yàlla dogal na moom daanaka ñu ëpp ci àdduna bi si lañ bokk, seen militaire doy nañ, seen matériel doy nañ. Ma damay jàpp ne fi mu ne maanaam dëkk yooyu tamit jaadu woon na ñu jéem loolu, waaw.
En tout cas doy na war de, doy na war lool de. En tout cas daal waxtaan de baax na, waaye nag rebelle neexul waxtaanal de. Rebelle yi daal neexu ñoo waxtaanal. Xam naa ne man li ma gis mooy état Mali dafa war na tàllal loxo réew yi nga xam ne ñoo ko wër, ñu def opération, ay ñu jox ko ay soldats ñu xeex ak rebelle yi, faagaagal leen mu jeex. Man loolu laa gëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. SMF maa leen di nuyu, di leen siyaar. Suñu Cheikh ñu ngi lay siyaar, sama nijaay Moustapha, suñu Babacar, siyaar gaa yëpp rek. Waaw, di métit lu liy xew rek ci suñu mbokki malien yi, ak man naa ne ñun Afrique yëpp sax lay lal. Suñu Cheikh, marchandise mi nañ leen tabaxalal benn port sec fee Tamba ngeen fay yam, moo gën ak di daw ci réew mi Fuuta, Casamance, Gambie, Guinée Bissau, Guinée Conakry sax gaa yi ña ngi fay dem. Waaw, en tout cas daal Mali gi moom wóoratul de, wóoratul de. Te Mali yàggut. Mali gars yi camion sénégalais yi yàggu ñuy dem Mali, ay benn benn ñoo fa daan dem. SDV seen am na benn département bu ñu doon wax TCS, ñoo doon yóbbu siamin yi Mali bu njëkk ak Sosetra yi yenn Maliens yi. Booba transport bi demeegul nii, booba ferroviaire bi moo doon dem, train bi dañ ko doon chargé. Bi terre bi ñëwee ci lañ ko boole ki train bi doon yóbbu sawaay ay 40 conteneurs. Train bi it état bi war na cee wax. Xam naa ne instant bi moom même train bi bu daawaata nit rebelle yi mën nañ ko kar draye ko. Waaw, en tout cas daal moom doy na war. Man daal xam naa ne matoon naa def réunion de. Safooru malien yi nañuy yem frontière, safooru sénégalais yi yem frontière, ñu def fa saari port boo xam ne nii ñii fii lañu yem, ñii fii lañu yem, moo gën a wóor, parce que affaire rebelle wóorul. Man nañ ne sénégalais yi seen yoon nekku ci, xëy xëy sa waay andil leen problème. Salaamaaleykum sama nijaay, maa ngi ziar. Ah, en tout cas doy na war de. Fii de taw bi agsi na fii de, mi ngi commencé agsi de ak ngelaw de. Xam naa ne daal port boobu de ñu ngi ci doon wax, ñu ngi ci doon wax de, damaa xamul luñ ciy xaar, waaye daal Maliens yi dañoo war yem frontière, sénégalais yi di yem frontière. Waaw, buñ demee nag ba jàmm am, ba mën a liggéey suñuy réew comme suñu moroom yi, comme européens yi nga xam ne di nga mën a jóge réew bii dem réew bee, ñu commencé defaat trace bu ñu commencé di demalante ak dikkalante. Parce que Afrique fii moom ni ma ko gisee moom vraiment da ngay dem ba yàgg sax da ngay découragé quoi, parce que ay nit ñoo xam ne amuñu benn ambition, yor ay jaas yi, yor ay caaya di xeex fii, ay nit jóge fële fay la pour nga déstabiliser sa réew. Demal la Italie nga fay benn italien ne ko déstabiliser l'Italie wala Amérique wala feneen ba xam yow lay door mbéj yow. Mais Afrique fii gars yi pare wuñ quoi. Non, dafa metti, neexul ci xol quoi. Te it réew mi, réew yi benn réew mënu cee développé bàyyi sa morom. Faaw réew yëpp am jàmm, ñuy demalante di dikkalante, essence bi di dox, réew yi mën a dem.
Waa jooju wax tamit gaa yi woon tàllal siin loxo, siin ñëw jëm si dara ba xam siin moom desee waroon ñëw wane dooleem, ñu xool ba xam moom it lu mu mëne jéem see jàpp. Siin waroon naa mën a ñëw jàpp si moom, am nay arme, am nay kii, te siin sax instant yi den di jaay naka mu naaj siin instant sax den di jaay arme, day jaay Mali arme. Drone yi Burkina di utiliser, Turquie lañ koy jaay, Bayraktar lañuy utiliser ak yooyu. Parce boobu ngay wax, ñoom seen oto ñoo di ko jël si, mais Sénégal kay buñ ci dugg lii kay ne Sénégal neutre rek. Kon lii bu Sénégal duggee ñu commencé ñëw fii di fi def ay attentats yi ay nii dañuy jàpp ay chauffeur Sénégal di leen bàyyi war naan la yéen seen yoon nekku si. Chauffeur Sénégal fan yii bi ñu fi jàppoon yóbbu, dañ ko doon arrêté, muy moo dañ ko doon arrêté mu bañ a taxaw, moo taxoon gars yi dóor ay bal si otoom, jàpp leen yóbbu leen ba taal oto bi. Lii kay du si yoonu Sénégal nekk, tant que ñoom ne yéen Sénégal yéen chaque bu ñu arloo naan yéen Sénégal seen yoon nekku si, amoon ñoo yéen problème na si gars yi génn rek ñoo gën. Ah, doy na waar, yàlla na yàlla defal jàmm rek, mais lii moom en tout cas métti na de, ñëpp war nañ ci ñaan de, ndax lii saafara métti na trop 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 sax yoonu yàlla.
Mais xam nga Chine li tax du ci dugg mooy Chine dafa bari entreprise ci Afrique, surtout roq yooyu. Bu ci duggee dañuy commencé di yàq ay entreprise am, alalam la ñuy yàq rek, te loolu mooy problème bi. Te dafa am ay commerçant, lépp da ko am ci biir réew ma daal. Bokkul ak comme Russie nga xam ne Russie moom pour nga daje fa ak Russien buy fay liggéey wala bu fay dox nii wala entreprise Russie bariwu fa, bokkul ak Chine. Chine ay entreprise am dañoo tasaaroo ci Afrique, loolooy problème bi. Moo tax moom xeex du ko def. Chine moom du ko def mukk, du xeex. Champion économie moom du nekk champion guerre mukk.
Li nga waxee maa si xam dara sa waa si yëpp fer bi ñuy yóbbu que li si gën a métti sax si usine fer mi chinois mi nga xam fi ñu nekk si àll ba, usine fer bi yëpp booy génn Mali, ñetti usine yoo xam yëpp, benn booy jaar yoonu Ségou di nga dem bay génn Bamako fa la nekk, beneen bi bayam dem yoonu Kirikoro, booy dem bay génn Bamako daanaka di nga génn Bamako ay 15 kilomètres 20 kilomètres fa la usine mi nekk. Wax nga dëgg de, buñ ci duggoon de gaa yi xëy seen usine la ñuy commencé di bombardé. Moo tax affaire dafa complexe quoi, yombut de xeex yi. Waaw, c'est que loolu mooy problème Sénégal, yàgg ñoo dugg Mali, mais léegi nag boo gisee tey Sénégal tey oto yi transport ni camion yi bëree léegi, c'est que Mali bee tax gaa yi dugg si transport. Léegi gaa yi si xas a dugg doole. Sénégal bu njëkk ba camion yi ñu nekkoon may ñëw si oto yi l'an 2000 di lang oto yi boobu, pour nga gis oto boo lang sa problème. Oto bi ñu nekkoon amoon na quatre apprentis, bu musaan monté ñaari waas wàcc, sa morom monté ñaari waas wàcc. Mais léegi da am sa problème apprenti ndax oto yu bëri. Ne loolu moo waral problème nag. Bi Mali ubbee nag ñu bëri seen dugg si transport, mais transporteur yi bu njëkk ba dañ daan compter, da daan ñëw Mbuur da ngay xam transporteur, da daan ñëw Kees da ngay xam transporteur, bu mosaan ñëw Dakar da ngay xam transporteur. Mais léegi mootoo xàmmee ndax léegi ku nekk si dugg. Léegi nit ñi léegi ku am sa xaalis rek dégg wàllum camion yi dox na nga dem jënd say camion ñëw teg. Mooy loolu que fii fi nekk nii, fii transport bi fii biir Sénégal léegi dafa yàqu. Boo demee kaso Casamance, pël yi ñoom ñëpp am nañ seen oto bopp. Boo demee Fuuta, commerçant yëpp léegi am nañ seen oto bopp. Kédougou tamit noonu, ñoom ñooy jënd seen ceeb di ko saar seen oto di dem. Moo tax bu Mali tëjee rek, ah, dina métti si ñun torop. Yaa nga Mali, yàlla na fa yàlla def jàmm, bu tëjee dina métti Sénégal ay trop.
Suñu Seex, maa lay ziar, maa lay ziar baax. Waaw, wax nga dëgg de, jamono yooyu de moom, jamono yooyu de compagnie nasaraan yi doo nga fi nekkan ak yenn commerçant yi ñoo fi amoon ay camion, yenn commerçant yi ak compagnie nasaraan yi, ay SDV, ay Zaga, Antrac, SOAM, ay Nice Line, ay Setma, boobu ñoo fi nekkoon moom, ñoo téye woon. Mais Ablaye Wade nag bi mu ñëwee dane dafa bëgg a dooleel Sénégalais yi, daal di libérer affaire yi. Loolu moo tax transport bi fa joxoo. Ablaye Wade moo ñëw def libéral, libéré affaire yi. Gis nga boo xoolee station yi, station Shell moo fi nekkoon, Total, Elf, Elton, non Elton amagul woon, Mobile, Oryx aman na fële biir port, mais bariwul woon ay station, yaakaar naa benn la woon. Mais bi mu ñëwee dafa libéré, dafa def ne day libéré, ci la yóbbu nag compagnie nasaraan yu bari fayit, andi ay Elton ak EDK, yooyu yëpp moo leen fendi, parce que dane day talal loxo Sénégalais yi pour waa diaspora bi ñu ñëw investir. Nga xool fële Port hydrocarbure ñi doon commandé bateau pétrole yi, tubaab yi ñoo fa nekkoon, mais après bi ñëwee Cheikh Sey la ko jox ci moom Touba Gaz. Xam nga kooku daanaka ci année 2000 yi la progressé yooyu kii ci la commencé station yi. Avant 2000 station Touba Gaz amul woon, booba station yi rek ñoo fi nekkoon. Abdoulaye Wade moo ubbi transport bi de, mais nag transport bi xaw naa pëccëxoo de, dafa xaw a pëccëxoo de, réglementé wu ko de, parce que boo xoolee jamono yooyu li nga daan fay benn chauffeur camion ñettam ngay jël, mën nga cee fay ñetti chauffeur. Loolu mooy problème bi quoi. Ak régal niñ daan liggéeyee, da nga daan liggéey 40 heures par semaine. Booba dañ daan fay heure supplémentaire, amul woon chauffeur di fanaan ci zéro wala muy liggéey ay samedi ak dimanche zéro, loolu amul woon.